Am représentant benn wala ñaar wala ñett, parce que mate nañ ko. Mais comme li Beuz di wax rek, dañu deful, dañu amul cohésion, amuñu entente, te ba pare bëggante bi des. Ba pare ku ne yaakaar ni yow la, te Yàlla xam ni de.
Intérêt personnel bi quoi.
Ku ne rek da ngay xëcc sa bopp, yaakaar ni mbir bi yow la. Te waatal naa la ci Cheikhou Tidiane ak weeru koor bi, bu ñu defoon benn bloc, bu ñu defoon benn bloc, dañuy bokk ci décideur ak ku fi mën a nekk ci réew mi ak koo mën a doon ak daraja ju la Yàlla may, par A ou B dañuy bokk ci les décideurs. Ñiy décider par force dañ ciy bokk, parce que loolu mbooloo moo koy def, cohésion moo koy def, joxante doole moo koy def. Mais suite ngan di problème la ci làmb, ngan di problème la, ku ne yaakaar ne yow la. Te or que tey dama toog rek, parfois damay toog rek gis gars yi ku ne di wax, parfois nga gis nit yëkkati kàddu di défendre ay cause. Ñun làmb ji kan moo ñu gën a, ku gën a vulnérable làmb? Làmb jafe-jafe yi mu am tey, waroon nañ am au moins ñaari député yu représenté, waxuma la làmb, sport Sénégal. Parce que j'ai vu Canada, am na benn ancien lutteur bu nekk xaw ma lan ci état bi, ah, je sais pas.
C'est le premier ministre, c'est un ancien amateur de boxe. Bon, l'ancien premier ministre Trudeau, quoi.
Il y a un lutteur, il y a un ancien lutteur boo xam ne tey xaw ma ministre du sport la xaw ma, fan yii passé laa ko doon xool, ma ne non, mais ma ne pourquoi tey am na liggéey bu ñu war a liggéey rek. Ñun le monde de la lutte, non, dañuy am dañuy fësal suñu bopp ci kanam. Parce que am na loo xam li ñuy jooy nii yëpp di ko am ay problème nii, problème rek mooy am fëgg ci table bi. Te gars yi lu ñu mën a def pour jëm ñoo diviser, ñii jaar gauche, ñii jaar droite, dañ koy def pour ñu bañ a def nii.
Ngeen bañ a
Il est temps que nag xam nga, ñu boole suñuy doole. Muy mais làmb nag c'est toute une corporation, ah. Làmb nekkul mbër rek, nekkul amateur rek.
Am na solo, waaw.
Xam nga.
Gris, lu mu wax ni, est-ce que ñoom amuñ ci part de responsabilité? Ndax 2 ans ci ginnaaw bi ñuy waaj a nommé CNG, ñëpp ne seen xel dem ci Mohamed Ndao Tyson. Mbëri làmb yéen a njëkk a jóg fii ne Tyson du ñu jiite.
Ñu ci bari waaye.
Moom mii si la bokkoon. Barki démb bi ñuy falaat président CNG bi, yéen a taxoon, yéen a toogoon ngemb ko. Musu leen a reconnaître kenn ko fi mus a def lu baax. Na fi jógee, na fi jógee. Man fii laa toog ci plateau bi ne ñun mën nañu folli, mën nañu fal, waaye mënuñu folli. Bu ñuy folli, bu ñu lay folli, duñu la wax sa benn qualité bu baax. Kon tey làmb bu amee jafe-jafe, première responsabilité numéro un yéen bëri la. Yéen a fi jëlee Alioune Sarr, yéen a fi jëlee Bira, ki fi toog yéen a ko fi teg, yéen a ne Tyson du leen jiite. Tey boo taxawoon yow mii ne da ngaa soxla président assemblée nationale ba nga nekk député, Waa làmb lay njëkk a xeex.
Dañ lay xeex.
Te buñ la jàppale woon, man Lamine barki dem wax boobu Gris ñëwagul.
Barki dem wax nañ ko fii kay ci plateau bi. Waaw.
May leen pourquoi ñu mënuñu am ay député ñu représenté assemblée? Bon, ñun ñooy xeexante suñu biir. Kon ñun ñooy suñu premier échec bu amee su ñun la.
Mais naka la ñuy def pour nekk
Maanaam cause, maanaam cause maanaam cause Cause dama koy toon moom cause en tant que mbër, nan lay mën a, nan lay mbër nawle comme moom, nan la koy mën a
Balaa moo ñëw moom moo tali sa waay li question bi.
Galgale.
Nan la koy mën a bañ a bañ a soutenir loolu, maanaam loolu ci foo ko dégg?
soutenir
Waaw, fu ma ko déggee man Waxuma ci président CNC bi laa la wax.
Ñàkk soutenir Tyson wala dara.
Bi Alioune Sarr waree dem. Communiqué yaa ngi fi, buñ jógee ci presse bi dañ ko Biñ ne Mohamed Ndao Tyson, xeli dem si ñoom, mun nañ dugg ci internet bi, Gris yaag say morom mbër.
Ah, ci lan? Waaye yow ma jox la benn exemple. Pourquoi nit koo xam ne nekkul dans le bain, je te donne un exemple, yow nit koo xam ne yow tu parles de Tyson.
Waaw. Waaw, moom laa mën a jël exemple.
Waaw, tu parles de Tyson.
Waaw.
Moom Sénégal mooy nit, mooy dëkk boo xam ne yow nit koo xam ne yow gisuloo ko, xamuloo ci lu mu ne, nekk ci ay business am, yow nga yow sa xel di ci Tyson. Tey boo ko woon di ko waxu làmb, yow danaan da nga ko yab.
Non, waxuma léegi.
Dañuy waxtaan même lu tey ak suba laa la wax.
Dañ ko recevoir mu dem téye, am na benn titre bu Matar Ba.
Dégg nga, dama noonu loolu tax recevoir boobu ça n'a rien à voir ak daa bëgg ci CNG.
Mais
Tyson moo la gën a xam li xew ci làmb ji. Xoolal yow, da nga yaakaar ni yaa ko gën a xam li xew ci làmb ji. Boo ko doon wax ay waxu CNG, danaan da nga koo yab.
Lépp loo xam day seetaan.
Parce que xam na ni, parce que xam na maa ngi koy nuyu sax. Tyson dañuy dégg déggante every time. Comprendre nga? Soo ko waxoon waxu làmb tey Jam
Invité ko.
Nit jóge na fi keroog mu woo ko téléphone.
boo ko waxoon waxu làmb danaan da nga ko yab, parce que moo la gën a xam problème bi nekk ci làmb.
Waaw.
Làmb am na ñoo xam ne tey dañ ci génn.
Lamb deret la quoi.
Barke Rasulaay, ba pare dégoûté ko. Xaw ma nag xam nga li may wax.
Non, man lamb ji xam, waaye est-ce que Tyson affaire boobu taxul mu découragé lamb?
Déedéet, Tyson musul découragé làmb.
Si, mën na nekk, mën na nekk.
Non,
Non, maanaam man bu doon man la action boobu xew.
Déedéet, action boobu mooy lan? Action boobu xam lan la? Nit koo xam ne dégguloo ko, gisuloo ko, neewul damaa bëgg. Yow waane wesul loolu.
Ça veut dire que déedéet, woo na Non, woo na ko.
Woo nañ ko, woo na ko. Est-ce que xam nga lu mu waxante ministre bi?
Ak lu mën a xew.
Ministre bi daal Tyson la njëkk a woo ci mbër te recevoir Tyson.
Mais ba léegi
photo yi génn rek ñoom giri tàkk.
Dama ne la ministre bi ñi mu recevoir ñëpp la recevoir. Ministre bi yow recevoir la.
Ankay.
Waaw, kon kay.
Man mi recevoir.
Waaw, kon kay loo ciy wax?
Man dama recevoir.
Man li may wax ay fee la.
Waaw, Lamine, ministre recevoir nañu, kon loolu ça n'a rien à voir.
Non, man ci ay
Recevoir boobu bokkul ak lenn damaa bëgg wala bëgguma.
Non, man ci ay Waxuma ne Tyson moo bëgg de, dama ne xel yi ñoo demoon ne est-ce que duñ jox Tyson président.
Sénégal, non, du ay fait. Yow la sa xel demoon ci loolu.
Ñëpp ñëpp.
Non, non, non.
Yéen ñu génn duñu jiite ko, yéen seen xel demutoon.
Mais parce que dama parce que
Yow génn nga, Xaadim Gadiaga génn, ñu bëri mën naa citer seen tur. Preuve yaa ngi fi, mën naa leen Dama leen di
jam jam.
Association bi rek neel.
Association lutteur yëpp ñoo ne Tyson duñu
Jam.
Waaw.
Xam nga làmb ku mu intéressé mooy ki nga xam ne bàyyi na bëre, il est toujours dans le bain. Tyson keroog bu mu bàyyee bëre déggatoo ko ci làmb. Nañu waxante dëgg, bu ñu fi wax di raaya raaya ak di wii rek di def ay nii. Dama ne la làmb, xam nga kan la intéressé? Ki bàyyi bëre. Man tey su ma bàyyi woon bëre tey.
Waaw, mais qu'on se dise la vérité.
Waaw, dama ne man mi wax yow, su ma bàyyi woon bëre, barke Cheikhou Tidiane, tey laay gën a saf ci làmb. Ñun ñoo waane suñu waane bopp rek. Bàyyi nit ku bàyyi làmb ba nga ko gëjee dégg, ba nga ko gëj koo gis, xamuloo loo ko lenn, sa xel di dem ci moom. Waane weesul loolu.
Ah, xam ne dafa am
Am na.
Mais est-ce que période boobu nekkul woon ci biir CNG?
Non.
Il participait aux réunions.
Non, boobu man fa woon kay.
Mu ngi woon CNG boobu.
Tyson de Gris yaa Tyson yéen a bëre
Boobu génn woon ci làmb.
Non, malgré tout ça, mais mooy xam nga tey nit.
Tyson ak Alioune Sarr ñoo génnandoo làmb.
Tyson Gris bëre wuñ 2016. 2015, 2015 ak 2019, 4 ans.
4 ans.
Mais boobu bokk na CNG 2 ans Tyson.
Non, erreur Ñoom la de, ñoom
Bokk CNG. ça n'a rien à voir ak.
Non, du woon conseiller de, bureau bi la bokkoon.
Yow
Tyson faisait partie du bureau du CNG.
CNG.
Mais Bira Sène.
Yow da nga fàttali yow bi ngay tuus drapeau du chef de l'État.
Nañ nangu rek ñu dem ci beneen débat.
Non, bàyyi kii.
Chef de l'État.
Mais qu'on ne se voile pas la face.
Bi ngay tuus drapeau du chef de l'État.
Boy, Mu kii te yow la nga naan traité tey def nga ko moom.
Tyson moo leen dajale woon.
Yow, man ci kër gi laa bokk.
Keroog fii la benn boy ñu sori keroog nga koy attaqué.
Naan ci kër gi laa bokk.
Xoolal ndax
Non.
Loo mel ni kuy défilé mode nii.
Mosuma gis nii.
Non.
Aja.
Qu'on ne se voile pas la face.
ci loolu
Docteur, waaw.
Lamine.
Waaw.
Man
Yow kay ça bouge pas.
Je suis avec Gris à 2000%. Tyson, c'est quelqu'un que tout le monde respecte. Ah man, je suis Kaolack quoi, yàgg naa nekk fan sam, dawloo na ma ba tey. Dama daan jógee Ndorong daw ba marché Kaolack. Tyson su ma déggee li may wax ni dina xam loolu. Dañu daan fekk ñuy petit camp heure bu daan jouer temps yooyu noonu, combat yi ci télé bi lañ ko daan seetaanee. Bu daanaan dañuy dem jubilé def lépp quoi. Mais Tyson révolutionné la làmb. Mais fin carrière am, comme ni ko Gris waxee, man je soutiens Gris si point boobu noonu. Il faut qu'on se dise la vérité. Ana écurie Bul Faale tey? Loolu rek exemple la. Munoo créer écurie, bàyyi làmb, écurie bi kenn déggatu ci kenn. Man déggatuma écurie Bul Faale, gëj naa dégg mbëru Bul Faale boo xamante dañuy bëri. Kan mooy chef de file?
Même sa présence à Pikine aussi, hein. C'est
Qu'on se dise la vérité quoi.
Foofu ànduma ak yéen de.
Aussi tamit, non,
Foofu ànduma ak yéen de, looloo tax mu war ñoo mën a jiite.
May ma développé.
Looloo taxoon nag mu war li mu bëgg a wax ni bokkul ak
Bàyyi mu Mais
li mu bëgg a wax ni bokkul ak affaire jiite de.
Dama kii ay exemple la lay jox.
Waaw, bàyyi ko mu jël.
Dama départ nii rek. Man dama gëm ne làmb bu ñu koy jox, dañ koy jox koo xam ne da koo tal.
Billaay wallaay.
Koo xam ne dafa nawloo ñi fi ne, koo xam ne dafay dékku jam-jam yi. C'est pas parce que dañ lay critiquer rek non nga ne wax ñii daal mata mérité wuñ ma daal di dem sama yoon. Làmb boo koy jiite, xoolal li Malick Ngom di daj fan yi ne lan la ko jam di yàq tey lu ma koy yàq Est-ce que non, mais lu mu ci mënti doon dafa, mais dëgg yooyu.
Si dëgg rek, ku ma ko lu ñaaw dëgg laa koy wax. Dëgg.
Dëgg yooyu.
Dëgg am na ñu ko bëggul dégg.
Am ñu ko bëggul dégg.
Waaw, ku ko bëggul dégg yow la, man dëgg moom Man yoonu dëgg moom boo ci nekkee bu ragal
Waaw, mais kooku mooy kooku nag moom lay wax.
déglu ko.
Affaire bi Duñ ko jox ku ko bëggul.
Man dëgg rek.
Affaire bi da nga koy jox koo xamante ni daf ciy nekk di ci xuus jam-jam yi fekk
Affaire du ay image de.
Mais
C'est pas parce que il faut pas que ñu am complexe wu.
Affaire du image, du personnalité.
Mais ñàkk dem ci écurie am rek. Est-ce que
Affaire bëgg la.
Non, dama ni laa wax, nit mënoo yor écurie. Nga bàyyi làmb, écurie bi kenn déggatu leen, ñuy jël làmb entier di la ko jox. Tamit qu'on se dise la vérité. Tyson, ban acte nga ko gis muy posé pour làmb? Heure bu génnee parfois nii mais critique sax da nga koy laaj sax ci affaire làmb, mu ne la non, nii def na tàllal loxo.
Non, mais def
te yeneen yi ko ñor mi ngi koy intervention loolu quoi. Man ku waroon a mën a taxaw défendre Tyson la, mais gisuma ci moom suñu làmb.
Mais Lamine, Mais Lamine, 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 Lamine.
Xaaral, dinañ ci ñëw, dinañ ñëwaat ci yow.
Par contre Par contre nag da Lamine, balaa ma daaneel ci côté boobu.
Bàyyi ñu gars yi joxe seen xalaat.
Gris dafa am fu mu waxee woon, parce que débat bi foofu la ñu këfee. Nekkul présidence wala kuy téye làmb, foofu la affaire bi nekkoon. Gris daf doon wax ne war nañoo mën a am ñun ku ñu teewal ci pencum ndaw réew mi.
Loolu nag foofu rek la.
Foofu la débat bi départ.
Léegi non, bu ñu naxante sunu biir, bu ñu naxante sunu biir.
Léegi foofu laa Foofu laa bëgg a ñëwaat.
Su fekkee ñun nanguwuñ ku ñu jiital ñun sunu biir, jiital ñu seen nan la ñu amee ku ñu jiit nekk?
Waaw, léegi foofu laay ñëw.
Yow li nga wax ne yow.
Mais ki ñuy teewal assemblée, est-ce que mbër rek la war a doon?
Mais foofu laay ñëw nag.
Ci monde
Léegi man mii.
Ah.
Fii laa taxaw daaw ne nañ ma jox CNG bi ma doxal ko. Ñu naan ma xamul boppam, mënu koo yor. Bu ñu leen dem assemblée bu ma ko laajee, ñu ne mënu faa dem tam maa leen ëpp sax.
Mais problème mooy
Cuuj day xam lekk.
Ah, mu ngi ne yow tamit boo ko laajee.
Yow cuuj nga te xamoo sa lekk yow.
Sama lekk xam naa ko de.
Bàyyi ma daaneel rek, bàyyi ma daaneel.
Bàyyi docteur
Sama lekk bañ a xam.
Mais Gris aussi, il faut mu xam ne que ñoom dañoo am part de responsabilité ci loolu. Parce que ñi nga xam, man xam nga kañ laay d'accord, am na ñoo xam ne buñ xaxaree garaawul quoi. Man du ma acteur de la lutte, mais ñi ay acteurs lañ. Dafa am fi yow xew yoo xamante ni dañ doon xaar Gris ak ay mbokkam ñu am nuñ ci taxawee, te parfois défaillance boobu dañ ko ciy gis. Gris, il est beaucoup plus ci gars yi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe booy yi. Mais par exemple bu lamb soxlaa lamb ñu néewal leen doole, comme keroog ni ñu def yóbbu ñu assemblée, assemblée vilipendé ñu, benn daam taxaw jiñ ñu loo xamante ni maanaam lamb defu ko, kenn taxawul kaasal lamb ci loolu. Zarko ñu taxaw ci maanaam hémicycle bi jiñ ko loo xamante ni amaana kenn ba léegi indiwuñ ci preuve. Maanaam association lutte parfois bu ñu leen di gis rek dafa fekk problème am rek, ñu gis Gris mu ñëw, xam nga buubu ak daraa ji ñëw taxaw taxaw nii ba génn, journaliste yi taxaw, mu ñëw dóor ci kaw table ji, foofu lay yem. Après Gris, est-ce que mu ngi dajaloo?
Du am continuité.
Non, du am continuité. Loolu mooy waral nag ñoom bu ñu soxlaa benn affaire pour ñoom après ñu am ko day jafe. Affaire bi dafa war a nekk lu réel, lu exister. Foofu lañ leen di xaar.
Mais nag affaire bi coow li luy bari yëpp, je suis seul ah.
Waaw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw.
Waroo seul nag.
Lu leer laa la wax.
Waroo seul nag.
Waa na xoolal ak weeru koor gi.
Waaw.
Je suis seul ci mbir mi de.
Ah mais waroo seul nag.
Parfois est-ce que doo bëgg a bàyyi sax?
Non, déglu ma la.
Qu'est-ce qui fait que tu es seul? Lan moo tax nga
Gars yi nii coow la fi ne rek de.
Waaw.
Mais gars yi dañ may seetaan ci yu bari.
Ah, mu ngoog.
Parce que nag mën naa la wax benn affaire.
Waaw.
Le monde de la lutte dafa yàgg.
Waaw.
Man mii di wax ak yow nii, bari naa nekk ci ay préparation. Écurie Fass daf ma koy reprocher à tout le temps. Écurie Fass, commençant par mon propre président. À chaque fois daf may sànni ay xeer. Mais xam nga nit am na loo xam boo koy def nam ma Yàlla fay la ci. Nga xam ne lii ngay def nii kenn mënu lu cee fay lu dul Yàlla. Doo ci arrière.
Dëgg la.
Des fois écurie Fass dañ may convoquer réunion uniquement pour lan? Sa carrière bi nga bëgg a tayle ndax association des lutteurs bi jaaduwul. Plusieurs fois. Te am nañu ñoo xam ne c'est des personnes très reconnaissantes. Nekk ay mbër yoo xam ne maa ngi daj ay coono yoo xam ne dajuma ko sax. Barki Cheikhou Tidiane ci suma famille. Am na ci danaa ciy dégg ku may jaajëfal. Mais li ma ciy dégg li ma naqari mu ëpp fuuf.
Absolument.
Te barki Cheikhou Tidiane bu dul woon Yàlla bi ma xam ne li may def Yàlla rek a tax. Sama temps bi may jël di ko def ay sacrifice. Ak sama, parce que le temps est sacré.
Waaw.
Damay nekk ci préparation combat. Barki Seydina Mohamed, bàyyi sama ay jour entraînement, dem régler ji loo xam ne tey c'est quelque chose de très urgent. Yoo xam ne su ma ci jógul wax ci wala dox ci, te billaay wallaay talaay ñaaw ñaaw day am. Te li ma ciy dégg jaajëf bariwul.
Bariwul, waaw.
Mais loolu la xam naa ne Yàlla dina ma ko fay. Loolu rek la moo tax ma naan la dama ci wéet.
Waaw.
Bari bari na nag ay boo yoo xam ne tey nii yaakaaratuñ ci làmb. Gëmun amuñu leen ci làmb. Mais billaay wallaay ñoo nekk sama wet. Bu nekkuloo ñoom.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed.
Ana grand yi?
Non, mooy li ma lay expliquer.
Lamine.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Mooy li ma lay expliquer. Li ma war a épaulé dëgg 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 dëgg.
Deux points yi ma bañ a fàtte.
Épaulé wuñ ma.
Existé wul.
Barki Seydina Mohamed. Loolu nag bon, sant Yàlla la rek.
Macha Allah. De ñàkk a nekk benn waa làmb ak seen benn, lan la leen mën a jural?
Ci affaire
Ak lan ngay commentaire ci li fi gars yi jot a wax daal?
Maa ngi nuyu Assane Cissé bu baax a baax a baax. Di nuyu grand bi. Ñun bi ñuy wax bu baax a baax daan bi ñuy wax nii ñoom dañu waroon a tase pour li nga xamante ne, parce que ñoom dañoo xaar ba jànn romb ñu dóor sa warat ga. Instant boobu noonu Gris yaa ngi fàttaliku bi nga demee ci ngénte bi. Ngénte ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye ak yu demee noonu. Mais ça a chauffé. Waxuñu ngeen bañ a dem, mais instant boobu noonu gars yi ñu ngi leen di otal. Est-ce que waroo leen woon def benn bloc instant boobu noonu, n'est-ce pas? Mais da ngeen di xaar ba nga xamante ne nii affaire yi dafa wees, gars yi jël seen décision. Mais nan lañ mën a tëjee seen activité principale? Yéen ñi la siy lekk.
Non, balaa ñuy ñëwagul sax ci tëj bi, waaw, ñàkk booloo bi rek balaa ñuy ñëw ci tëj bi. Tëj bi point la boo xamante ne après dañ koy waxtaane. Waaye tëjoon nañ, tëggi nañ sax moom daanaka moom.
Mais ñoom souvent li ñu leen di wax mooy maanaam suñ leen daggee rek ngay gis ñoom seen réaction. Bu ñu gëjee dajale, su ma juumulee, mooy président Macky Sall bi mu fi nekkee ñu woote fa li nga xamante ne mooy CNG. Su ma juumulee.
Président.
Boobu nag ay xeer yu bëri génn nag, dëkk bi dafa nekkoon ci diggante.
Waaw.
Depuis loolu nag dafa mel ni ñoom dama am benn impression mooy ñoom dafa am lu ñuy ragal quoi. Dañu am doole boo nga xamante ne nii ñoom seen jëmmi bopp xamuñu doole.
Xamuñu doole bi, waaw.
C'est-à-dire dañu am benn influence bu extraordinaire. Du n'importe qui moo mën a feesal stade duy ko bu mu fees. Du n'importe qui mooy wax ñi ñi di wax comme moom. Du n'importe qui mooy dox nit ki dox comme moom. Su ñuy wax influenceur, ñii ñooy ay influenceur, man nag taguma leen ah.
Dëgg la.
C'est des influenceurs te seen wax day raisonner. Mais Xaw ma lan mooy xew, su dara amee rek, on divise pour mieux régner.
Non, loolu nag boo ko gisee.
Dañ leen di diviser. Kii jaaree nii, kii jaaree nii.
Loolu nag boo ko gisee. Loolu la boo gisee, man maay wax ak yow, ñun suñu biir les lutteurs, dafa am hypocrisie bu nekk suñu biir boo xam ne ak manque de loyauté bu nekk suñu biir. Man, en toute sincérité, loo mbir bu xew.
Mais vous semblez être soudés.
Waaw, dama ne déglu ma la wax. Chaque lutteur, mbër boo gis, am na mbër yu am liberté. Y a des lutteurs yu am liberté ci jóg dox loo xam ne problème commun la, te duñ ci laaj seen ay jegeñaale, amuñu ci ay badd. Am na mbër yu am aura boobu. Man bi may jóg, bi ñu fi nekkee di wax waxu ay Alioune Sarr, Alioune Sarr dafa war a jógee. Abbas Ndoye, c'est l'ami de Pape Mayel Diop. Pape Mayel genn wàllu Alioune Sarr la. Sama président moo la gën a xam ne je suis très engagé à l'époque ci affaire bii, mais xoolal yiyu ci yàbbiwu ci bu nga bu nekkoon keneen, barki Seydina moom day delloo avance bi. Te liberté boobu am na ay mbër yu ko amul. Y a des ténors yu toll fu ma toll.
Surtout bu La courant bi maasee ba bu la courant bi maasee, coow li bari woon na boobu, commencé nga tiit.
te amuñu ko. Oui,
Gars yi
man li may tiital.
Dama yàlla jégal.
Man li may tiital amul.
Gars yi ne la bàyyil Alioune Sarr.
Man li may tiital amul. Parce que loolu boobu engagement la. Gis nit.
Boobu international la.
maanaam nit Maanaam nit dafay am engagement ci dara. Problème day am ci làmb. Barki Cheikhou Tidiane, mu jël suma téléphone bi woo képp koo xam ne.
Loolu moom am na moom.
Da nga nekk ci mbir mi. Mais dama ci am, dama ci comprendre lu bare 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 loo xam ne tey lii ma suñu problème. Te du ma ko mën a wax ci kaw.
Surtout VIP yi nag.
Dama ne dafa am ay mbër yoo xam ne am nañ liberté. Tey Gris Bordeaux ne leen carte téléphone saa waay nañu jóg balaa picc mi di lakk. Barki Cheikhou Tidiane.
Est-ce que dal na leen
Est-ce que woo woon nga leen balaa?
Waaw, dégg lu ma la wax, amul, man amul problème bu du am. Man du ma, je pars pas seul. Man problème bu am, je concerte toujours. Man nekkuma nit.
Parce Que nga baal ma, champion. Keroog invité nañ fii Lac de Guiers. Mu ne moom seen affaire association yi bokk ci.
Nekkul ci groupe.
Te moom du mbër mu ndaw.
Parce que neen dafa nekk ci combat.
Léegi après ñun on comprend pas, c'est-à-dire yéen.